Baax, gannaaw bi ñu leen dalalee, di leen laaj ndax noppaliku ngeen bu baax. Donc sans plus tarder, dañ fi am tey benn spectacle, mais balaa ñuy démarrer spectacle, dañuy bëgg ki nga xamante ni moo di Souleymane Dramé, di président ARCO bu Thiès, mu sànni ci ay kàddu.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di leen wax encore une fois massa coono. Ñu toog leen 3 at organisé wu di ko relancer waat. Depuis lundi la ñu commencé festival bi. Lundi ba jeudi ñu ngi nekkoon ci benn atelier sur les métiers du cinéma bi nga xam ne la direction de la cinématographie ñoo ko financé. Démb lañ ko clôturé ak le directeur de la cinématographie, monsieur Demba. Démb ci ngoon aussi ci lañ def conférence bi avec la SODAV, avec Ali Bathily mi nga xam ne mooy directeur bi. Bu ngeen seetloo aussi, ci suba ba léegi benn équipe SODAV mi ngi fi, dafay nekk ñun durant festival bi yëpp, pour artiste boo xam ne bëgg ngaa enrôlé wu SODAV mu enrôlé la. Donc loolu ñoom aussi ñu ci ànd mu durant tout le festival. Miin ngeen ko, loolu yàgg naa am ci festival bi. Tey ñu bëgg ci tàkkusaan gi nii ci marax bi def benn spectacle boo xam ne Arco Thiès moo koy joué. Spectacle bi tey mooy deuxième fois ñu koy joué. Ñu ko njëkkee joué, dañ ko joué woon li ñu tuddee woon ñun la rentrée théâtrale. Donc tey mooy deuxième fois ñu koy. Ci kanam dinañ dem ci ñaari quartier Thiès. Loolu mooy innovation ren festival bi, parce que festival dañ ko doon def promenade ba rek, ñenn ñi ñëwul, ñenn ñi di ko fekk. Ren ñu ne dañ ko yóbbu ci quartier yi, su ko defee suñu maam yi, suñu jarbaat yi ak suñu sët mën a seetaan artiste, mën leen a gis. Looloo tax sa kanamee dinañ dem quartier bu ñuy wax Madina Fall, zone nord bi. Normalement maire bu ñuy wax Birame Souleye Diop moo ko war a présider, mooy suñu waa commune bi. Beneen bi dinañ dem Thiès Est ak maître Ousmane Diagne, c'est le maire, moom aussi moo ko war a présider. Suba ci suba dañu bëgg ngeen noppalu, ñi fi am ay mbokk mën leen a seeti, ñi fi bëgg dox seen soxla mën koo dox. Ci ngoon gi dañuy def cérémonie officielle fii ci Manufacture des arts décoratifs de Thiès, parce que ren dañuy cérémonie officielle bi du ko def vendredi, mais dañ ko def samedi. Samedi ci guddi nag ci la ñuy tëj yëf yi ci place Agora. Ñi ngi gërëm nag bu baax waa Arcos bu Rufisque, parce que ren ñooy suñu invité d'honneur. Dañoo toog ñu waxtaan suñu biir, ñu ni dañoo war di joxante ay cër suñu biir. Ñun comédiens yi, ñun artistes, dañuy joxante ay cër suñu biir, parce que bariwuñu li ñuy jox ay cër. Ci loolu ñu ne dañ koy tàmbalee chaque année léegi ñu tudde ko benn cellule mu doon invité d'honneur. Ren ñu tànn ci Arcos bu Tëngéej ville de région. Raison bi ci njëkk mooy ñaari jigéen lañu am comme président cellule. Ñaari président lañu am yu jigéen ci cellule yi, Marème ak Fatick. Ñu ni benn ci loolu war na tax ñu jël Arcos Rufisque sargal leen. Beneen bi ñu gis ni aussi au niveau de Rufisque ça bouge, Marème mi ngi góorgóorlu, mi ngi liggéey ak équipe am. Ñu ni loolu tam war nañ ko magnifier, cëral la ko bis bi, cëral la leen festival. Loolu moo ñu motivé ba ñu jël Arcos Tëngéej def ko invité d'honneur. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Ñëw nañ fi nag, indi nañ fi ay teraanga. Arcos bu Tëngéej indi nañ fi ay teraanga, waaye bi ñu tudd, bi ñu jëlee fii, nee naa ma ne loolu taxul woon. Suñu xamoon da ngeen fi indi ay teraanga, kon du ngeen fi ñëw. Waaye teraanga moom teraanga rek lay doon, ku la jox teraanga nga jël ko. Ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di leen xamal ne Arcos Tëngéej indi nañ fi denrée, indi nañ fi enveloppe boo xam ni mën na jël bisu festival. Ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant, ndax mbir dañuy organiser di jàppalante. Bu kii jàppee fii, kii jàpp fii, bu ginnaaw bis Arcos bu nekk mën naa festival, Arcos bu nekk mën naa festival bu ñu jàppalante ñun suñu biir. Donc di leen ciy gërëm, di leen sant bu baax a baax. Di gërëm bu baax suñu doyen yi, Pape Demba Nap, tout le temps il est là présent, Matar Fall, président Arcos Tivaouane, doyen Pen, di leen souhaiter un bon spectacle. Di fàttali ni suñu mbokk Gambie yi ñu ngi fi, di kontaan ci ñoom bu baax a baax. Waa Gambie, festival bi li leen jaral, jaralu ko waa Sénégal. Ñoom ñoo paasal seen bopp jógee Gambie ñëw, ñoo paasal seen bopp dem. Donc ñi ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax waa Gambia. Merci beaucoup à tout le monde. Waa RTS aussi ñu ngi leen di remercier, la presse de Thiès, les autorités de Thiès, ñi ci jàpp ak ñi ci jàpp. Loolu dañ ci ñëw ci cérémonie suba bi.
Papa Ndiaye.
Ñun waa commission formation, avec ces comédiens là, janvier dañuy doog a yéeg kaw scène, seen première prestation, et là c'est mooy seen troisième prestation. On veut que en décembre ñu seetaan ci waat, parce que incha Allah rabbi, pour que ñu xool évolution bi. Donc là on est si processus boo xam ne ni, parce que ñun ñëpp dañoo jàpp ni théâtre mënoo ko def te defoo formation, dañoo jàpp ni théâtre mënoo ko def te amoo ay technique, dañoo jàpp ni théâtre mënoo ko def te jàngoo, théâtre mënoo ko def te jegewoo suñuy mag yi ko jàng, jël ci ñoom xam-xam. Loolu lañ jàng. Donc loolu rek laa tunu laa doon wax pour que ngeen xam ne ni que ni là on a des comédiens yoo xam ne ni dañoo nekk processus def dara ba décembre, te dañuy ñaan Yàlla décembre ñun ñëpp fekkaat fi ñu wane processus bi fan la toll.
Qui êtes-vous? Nous sommes le peuple. Le peuple? Pourquoi vous êtes ici?
On doit vivre.
Nous sommes des survivants.
On doit vivre parce qu'on ne décide pas de nos vies.
L'homme a été obligé de naître.
Mais il n'a pas décidé.
Une fois sur terre, il a ce réflexe de survie. Se battre pour vivre, ne surtout pas mourir.
Juste pour vivre?
Pour survivre.
C'est ce qui arrive à ce peuple. Taché de sang, de cicatrices mentales comme physiques. Nous avons envie de parler et d'agir, mais aussi de dire au prix de nos vies.
Oui, la grande masse, non à la violence faite aux femmes.
Ngir Yàlla dama ëmb. Ce qui se passe dans le monde au sujet des violences faites aux femmes est très inquiétant.
Les femmes sont la cible d'harcèlement incessant.
Et quand ce n'est pas de la cyberviolence.
C'est directement à leur personne et à leur corps qu'on s'en prend.
Nous devons faire beaucoup plus. Si nous devons faire encore plus pour que les femmes se sentent en sécurité. Mais avant tout, briser le tabou du viol qui est largement minimisé.
Il faut encourager les femmes à parler. C'est la seule façon de lutter.
Vous voulez qu'on parle? On va parler. Une fille sur trois est victime de violence au cours de sa vie, soit 1 milliard à travers le monde.
Une fille mineure est mariée de force toutes les 2 secondes, soit 1 milliard de filles à
Conjugal, soit 127 pays au total.
1,36 millions de filles et de femmes sont victimes d'exploitation sexuelle dans le monde.
Plus de 125 millions de filles et de femmes vivent avec les séquelles d'une mutilation génitale. Près de 5000 femmes sont victimes de crimes d'honneur chaque année.
Binta Camara, 23 ans, est morte étranglée dans la maison familiale de Tambacounda au Sénégal par un agresseur qui a d'abord tenté de la violer.
3 jours plus tard, le cadavre dénudé d'une femme est retrouvé dans le quartier de Ouakam à Dakar.
À Thiès, le cadavre d'une fille, Koumba Yade, violée et assassinée.
37 coups de couteau.
Oui, 37 coups de couteau. Voilà ce que Fatou Kiné Gueye a subi à Pikine. Sans oublier les millions de femmes battues, torturées, violées, données à des mariages forcés ou précoces.
Des millions de femmes qui souffrent en silence, sans rien dire.
On a marre, on sutura.
Ay waay, suturaal ko, boo ko waxee kër gi tas.
Métti na mu ne loo muñ mu jeex.
Bàyyi mu set, suturaal ko sa nijaay la.
Ndax ëllëg mën na indi woy bu ñaaw sa njaboot.
Te woy wi këpp gaal sax kenn du ko woo ci tefes.
Nañ ko nëbb nëbbal.
Maa ngi xaar ba mu jib fii.
Tëjal sa gémmiñ.
Sa yaay jàpp.
Mu wax leen, c'est ton père. Noppi.
Deux concepts de la pudeur propres à la société sénégalaise qui recueille que les conflits doivent se régler en privé dans la discrétion familiale.
C'est une façon d'étouffer l'affaire, de laver son linge sale en famille.
Alors que la plupart des viols et des violences sont le fait de proches.
Doy na.
Dafa doy.
Ça suffit. Depuis toute jeune, j'entends parler de lutte contre les violences faites aux femmes. Ça dure, sans changement. Aujourd'hui, on ne peut plus.
Nous ne nous sentons pas soutenus. Nous avons besoin, et oui, besoin, besoin que nos hommes sortent dans la rue et s'engagent à nos côtés. Nos dirigeants doivent réagir à la hauteur de ces événements.
Pourtant, avec un appareil législatif plus dur, nous pourrons réellement combattre ces violences et protéger les femmes sénégalaises.
Jigéen ñi démb, jigéen ñi tey, jur li tax ñu naan réew mi tey daan yendoo bojji ba tisbaar, digg taal añ dinaax doom. Jigéen ñi démb, jigéen ñi tey, jur li tax ñu naan réew mi tey daan yendoo bojji ba tisbaar, digg taal añ dinaax doom. Jigéen ñi démb, jigéen ñi tey, jur li tax ñu naan réew mi tey daan yendoo bojji ba tisbaar, digg taal añ dinaax doom. Jigéen ñi démb, jigéen ñi tey, jur li tax ñu naan réew mi tey daan yendoo bojji ba tisbaar, digg taal añ dinaax doom.
Fekk toroxal jigéen jugu fi, buumu jaam du fi mus a jóg. Fekk xoqatal jigéen jugu fi, buumu jaam du fi mus a jóg. Gis nga, réew mu la ëpp jaam moo la gën a baax jigéen. Jigéen jug nangu ëmb 9 weer, benn bés ñëw xaw koo rey. Mooy boot, mooy nampal, mooy yor, yar, yiir, dëkkal, dundal, solal. Kii mooy faj ci bu feebaree. Jigéen mooy àdduna, kenn waru koo jooyloo. Kii dañoo war di ko bégal, muy kontaan di reetaan bay tex texaan. Àdduna si ñëpp dañoo war a booloo sargal jigéen, ndax mooy lingeer bi gën.
Réew mi tey daan yendoo bojj ba tisbaar, digg taal añ dinaax doom.
Bi sunu Borom tabaxee àddina, jagleel ko jaami, tàmbalee ci maam Aadama, bañ mu tumranke tax mu indil ko maam Awa, jële ko ci faaram ngir mu doon ki koy wéttal, mu bokk ci moom ba noppi doon ki koy mottali. Ma ni Yàlla moo def si jigéen kersa, yërmande, taar ak doole ju néew, fit ak dëgër, mu jagleel ko góor ngir mu doon li mu koy aare. Moo tax kuy mettital jigéen yaa ngi.
Gobbi sa sutura ku ko sàmm nag daa xam ne mooy suukaru àddina. Ay bu la tegee loxo daa fàtte bépp naqar, nekkal ki koy bégloo, bul ko jàppee sagar, waroo di ko jooyloo ndax mooy ki lay sagal, maytul di ko asaaloo ndax Yàllaa ko sargal. Ma ni jigéen mooy sunu yaay, sunu xarit, sunu doom wala sax sunu soxna. Ca kër ga mooy feesal kolli, ca tund wa mooy bay tool, ca gétt ga mooy xaritu male. Fajar mu jug takk sër fees dellu sa jaaw bu bund di defar këllam billaay moom jàmbaar. Ma ni jigéen jee su koy ñam ñabal benn bennal wala naqaral des koy sàmm orma ak suturaal, def ko wurus mu def ñu ngalam, wan ko baax mu jox ñu bànneex te doo rus, waaye toroxal deseeg torox mu doon sa wéttal.
Jigéen ñi démb, jigéen ñi tey, lu tax ñu naan réew mi tey,
Je suis une femme. Oui, je suis une femme. Les flammes, les blâmes, les larmes, les larmes ne m'arrêtent pas. Je me fixe des objectifs et je reste déterminée pour les atteindre. Je n'ai pas besoin de me comparer aux autres avant d'avoir confiance en mes capacités. Je sais qui je suis et je sais quelle est l'immensité de ma valeur. Je suis une femme. Je suis une femme. Oui, je suis une femme. Une femme qui pardonne. Je suis libre, audacieuse, entreprenante, indépendante et soumise. Ma devise, douceur, humilité, sagesse, foi et persévérance. Je suis une femme. Je suis une combattante qui n'a pas peur d'exprimer et de défendre ses convictions. Je ne laisse personne me faire croire que je ne suis rien. Je suis une femme, celle qui donne vie, celle qui éduque, celle qui bâtit, celle qui transforme et qui fructifie. Je suis une femme, quelle que soit ma couleur de peau, que je sois née d'une famille riche ou pauvre, je suis une reine et je suis destinée à réussir. Car je suis une femme. Signalez!
Signalez, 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 signalez. Signalez! Signalez!
Ana luy suñu njariñ ñun doomu aadama yi tey ak ëllëg?
Xanaa jaamu Yàlla ak liggéey ku dëggu.
Dëgg la, Yàlla nee na nañ ko jaamu ba yaakaar ni tey ngay dee. Waaye itam na nga liggéey ba yaakaar ni dootoo dee.
Gën nga doon dëgg-dëgg nitu Yàlla. Waaw, ci kaw jaamu ji ànd ak teewlu ak it xel mu dal.
Fajar la ñuy yeewu julli ñaari raak, duñu teewlu sax ñaan yi.
Waxtu wasifa mu ngi ñuy fekk ñuy buuxante ci oto yi te duñu tee wird.
Waaw, waaw. Lan moo tax ñun ñu xëy dundee suñu ñàkk gën fee sonn tey? Gis ngeen bu leen sonal ñun, lu ñu dal ñu ñoo ko teg suñu bopp. Ah, dañoo war a bàyyi maslaa bi, nëbb nëbbal gi, tey wax dëgg dëgg lu metti te koo jox mu naan la muñal, mais muñ ba kañ?
Dama ni lii raam ci ñag bi la jëm. Kenn takk suñuy bët tey, takkuñ suñu gémmiñ. Gis ngeen li fi nekk, ñoo koy dindee suñu loxo. Ah, du kenn ku jóge jàll ba ñëw di ñu ko dindil.
Silence! Ëppoo ñu fit, ëppoo ñu kàddu. Bu ñu gis ak suñu pati patiral gii nga yaakaar ne fii yaa ëpp sañ-sañ.
Mais taisez-vous! Il faut que nous la paix à la fin. Ñun lan moo tax l'envie de donner une information prend le dessus sur notre humanisme? Li ngeen di def, ce n'est pas un devoir. Xam nga lan mooy devoir?
Ñaar ñi di xeex ñu séparé leen ba bakkan bañ a rot. Yéen gis nga yéen ñaar, wax su feebaree nopp yi koy déglu dafa war a wér.
Ndax nga sañ koo wax.
Et puis vous deux, vous prenez pour qui ba dañu noppi la?
Ñun ñooy ñaari baat yi fi teewal 40 yi amul kàddu.
Kan ak kan ñoo la jox seen kàddu?
Xanaa ñii.
Da ngeen di jaay yi ngay defee naan da ngeen di cenc maire. Gis nga ñun lii sax dañoo saful ñun.
Xoolal bu dul ñii di ñeneen.
Bépp xeetu ñaxtu bu fi am fii Sénégal, mu jege wala mu sori, ñun teewee nañu ko.
Képp ku fi jox ndombal tànk ñu bëgg laa jaay doole foqati ko, moo xam ngay ministre, maire, chef d'entreprise, buñ la bëggee jaay doole tëj la.
député, Bu ñuy maas ñooy nekk ca kanam.
Neexul ba neexul, mais su noppi dee am, yéen ñaar ñi yéenay noppi tëj seen kër yi. Sànq ba léegi yéen a ngi wax di layam layam te waxoon leen ñu benn yoon lii tax askan bi yëpp ànd génn xeex ngir lu ñu moom, se battre pour des causes nobles. Et là, vous êtes en train tout simplement de nous parler des intérêts personnels de quelques personnes, ce qui est très égoïste de votre part. Gis ngeen fii ak képp kuñ fi mënti jox ndombal tànk ak lépp lu ñu la mënti takkal, warul tax ngeen di génn di taal ay këru jàmbur, di taal ay butiku jàmbur, di détruire et de saccager les biens publics et privés yi nga xamante ni ñun askan bi ñoo ko moom.
Da ngeen ñoo yab.
Regardez ce qui s'est passé tout récemment. 14 personnes yi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, te ñoom ñëpp seeni waajur seen loxo jotul seen digg ginnaaw. Ñu nekkoon soutien de famille, nekkoon yaakaar. Loolu yëpp au nom de quoi? C'est problème ñaari nit yoo xamante ne waroon nañoo bàyyi yoon def seen liggéey.
Dëgg waay.
Yéen ñaar xamoo leen def, tekki woo leen tous ci dëkk bi di jaaree lan man ngeen tëj seen gémmiñ.
Waaye tëj leen seen mutal waay waay.
Muy dëgg.
Lii faju dara. Dañoo war a bàyyi muus mu feebar. Ñu maas. Xaju jàmbur bu réer. Ñu maas. Fii kenn terewul ñu maas, waaye bu ñuy maas na fekk mu nekk njëriñu askan wi. Waaw, ndax bu ñuy rey ñu rey, bu ñuy tëj ñu
Sax dafa mel ni kaso yi bañ koy tabax ngir ñun doomu baadoolo yi la. Ba tax na saa yoo fa demee, ñun doomu baadoolo yi rek nga fay fekk ñuy buuxante. Ñu dénk la ndombal tànk, takkal la suñu alal, nga war koo sàmm te kenn di ko luubal. Mais loolu mooy lan?
Bàyyi leen di wax ñun ay doomi baadoola lañ.
Waxal waay.
Ñun duñu ay doomi baadoola.
Dëgg la.
Ay góor yu set wicc la. Ñun suñu ñaq rek la ñuy dundee. Est-ce que xam nga kan mooy baadoola? Ci fekk li askan bi yëpp bokk. Mu ni ko doññet def ci malet laal péage dem di noos di galawaat ñu koy jiit ak a tagg.
Yow ñu lay way ngay jayeexu di tëbaka dal, yaakaar lépp yow la. Dama bëgg nga xam ne yow ak say mbokki ndey yëpp ay sàcc ngeen.
Te ñun sax dootuñu nangu kenn ku fi ñëw wax a wax a wax bañ sànni la suñuy kàddu.
Waaw.
Dénk la suñuy kàddu pour nga dem teewal sa penc ndaw réew. Mais defuloo ko, da ngaa dem di noos di yaataa yumbe te loolu dootuñ ko nangu.
Askan bi dañ laa tànnoon, ràng la, bàyyi ñu bëri tippoo la, afiya nga ñu digoon, say kàddu tax ñu naw la, jiital la, nga la bul wokki say waxi kilifa. Li fen la ndëmal nag, dëgg moo ko leeral.
Cheikh Anta Diop bay na ma ci firnde tey Sénégal ak Afrique sowu jant nangu nañ ni kàngam.
Dootuñu nangu ku ñuy nax di ñu noot, loolu doy na. Ak fi réew mi toll, li réew mi laaj.
Dootuñu nangu kenn ku ñuy nax.
Doy na, doy na, doy na.
Lan la? Lan la? Lan la?
Lan la? Lan la?
Moom si kama la kandoo ku njëkk yuuxu da ngaa ragal.
Ci lan? Ci la ñuy rey.
Ndax dund gi dafa seer, dëkk bi dëgër ni xeer, naataange amatul ci mim réew.
Naataange amatul ci mim réew. Naataange amatul ci mim réew. Naataange amatul ci mim réew. Naataange amatul ci mim réew.
Eh, yéen bu leen ñu fonto, yéen lii lan la ni? Ah.
Ay waay, man na mu tamit xaaral ma ba sama tagal bi sax.
Eh, dama ni ñii faaw ma wax ak ñoom laa la wax. Fii seen morom yi bàyyi nekku fi. Gis nga ñun kilifa yi li ñuy daj ci biir kër yi. Gis nga ku dul joxe dépense, dama ne xamuloo ko laa wax.
Nijaay, maa ko mën a seede, man mii jàng ci waañ.
Dañuy xëy suba ba jant bi soo laa la wax, ba jant bi soo. Ci lan? Dépense bu ñu yóbbu ca kër ga, ci li tax ngeen am lu ngeen dugal ci seen biir.
Bilaay, dëgg la.
Ngeen taxaw fii naan da ngeen di marsa di taali pono, waaye yéen toogee xaaj waay.
Waay waay, Mbappé laa wax. Réew ngeen waay.
Yéen da ngeen tàngal xol.
Waaye tamit nag mon amour nag, calme-toi nag. Ku fi yëkkati sa tempérament mati. Dégg nga li ma la wax? Sa tension bi, docteur bi nee na daa monté. Inspire, respire. Inspire, respire. Waaw kay.
Eh gars yi, xale bi maama mu ko yar moo taxit dafa réew ba dof.
Kon yéen xam ngeen loolu. Ah, kon yéen a ngi jëlee leçon. Ay, yéen da ngeen a neex. Gis nga nag maam, damaa bëgg ñu waxtaan.
Ci lan noonu?
Dama ne waxtaan wax dëgg ca la. Gis nga fii lépp lu fi ne yéenay sabab. Ndax ñi fi nekkoon ñun bu ñu xeexee ba système bi bëgg a changé, yéen ngeen bañ. Ngeen yéen yéenay dem wote laat ñooñu. Li ma ci gën a métti nag ba gën maa métti, da ngay laal sa bolok, ci laal ndoketam, ngeen raam ba àgg.
Sama ndoket, sama bolok.
Calme-toi, mon amour.
Dëgg naa xolam bu yàgg.
Calme-toi. Calme-toi rek. Man maa la ko ñaan rek ngir Yàlla ak Yonent bi, may ma ci li tam.
Jox jëlal wala.
Waaw kay bàyyi. Xam nga yow imbécile nga. Xale bu réew nga. Man nag mais Fanjaay man benn xone du ma foto ci koñ. Yaa ngi may dégg? Réew ngeen torop. Sama nijaay war naa wax ak yéen ngeen koy këll-këlle. Pour la loolu? Ah.
Sama jabara leen gën a panki.
May ma ci rek ngir Yàlla. Nga may wax lan? Système. Waaw, waaw, waay nijaay ñii dañoo dof. Waaye ñun sunu système lépp a yomboon. Ah, nijaay, ñun sunu système lépp a yomboon. Ceeb
daa yomboon.
Meew Dugub
daa yomboon. daa yomboon.
Meew Waaye yéen seen lépp a yokk.
daa yomboon.
Seen système lépp a yokk. Amul dara lu ci wàññi. Ndax ceeb Meew
daa yokk. daa yokk.
Dugub Ah, yow mii di rewantu, ma fekk la ba jasa.
daa yokk.
Sa mère yow xama yow. Daa war a ñaaw, daa war a ñaaw. Dafa war a ñaaw.
Tëj leen seen mutala yi waay yéen. Gis nga yéen ñii yéen a xamul luy jëmale am réew kanam.
Billaay.
Gis ngeen ñun suñuy jamono, coloré lañ daan voté. Gis nga li ñu naan coloré, dañuy xool koo xamante ni nii buñ ko joxee suñu réew mi lépp dina ko wàññi, ñu xool ak moom, fasanteeg moom ay coloré yoo xamante ni nii at mu jot moom la ñuy voté 20 at maag sama.
Maam, loolu du ma la may nga àggale ko. Gis nga loolu moom du ma la may nga àggale ko. Yéen a yàq réew mi yëpp ndax ay coloré. Gis ngeen yéen ci parti yi ngeen di dem di woote. Ke ngeen doon woote jóge na fi bu yàgg yàgg. Waay, waay, maam nag.
Dama ne man mii ngeen xamante ni maay seen maam, ku yaakaar ma talal la sama loxo bii nga ma ciy tegal 500 akub tiset nga dugg ci kàmb laa.
Waaw, waaw, la muy dëgg. Looloy dëgg.
Sama ñàkk dong laa am te moom laa yaakaar.
Yéen gore woo leen.
Yéen gore woo leen, ñun suñu loxo yi duñ ci teg ñaar daram.
Góor gi, li mu leen wax dëgg la.
Gis ngeen seen morom, xale bi yee leen gën a pànk foofu.
Ana kenn ci yéen mooy taxaw fii wàcc Yàlla ni mu sa jaay ngoram ci kàttan na ñëw taxaw?
Waay waay, xam nga ni doo ko fi gis waay.
Waaye alal dina nëbb kiiraayu nit ku bon.
Kon lii la leen yóbbee tey.
Ay bés yi ñu wees, 11 liir la ñu ñàkk ci bërëb bañ leen waroon a aaree.
Weer bi seet ñu ne pat feebar faju yombatul, loo liggéey mu yem ci dépense. Kañ la ñuy faj?
Béton, ciment,
suuf, lépp a cher.
Ñaata nit ñoo fi liggéey di fayee weer bi dee te mënuñoo am kër ba tey?
Waay, mënatuñoo fay dundee ndax borom doole yaa ngi xëccoo suñu suufu maam.
Dagg ko hectare hectare, tabax ko, wëlbati ko, di ko loué, di lekk suñu xaalis.
Enseignant yi fi jàngul ba jàng ci réew mi tey, li leen fay bu leen jural.
Njàng meeg njàngale mi, xëy di gën a tagga témbe, suñu doom yi gën di taxawaalu.
Chômage bi di gën di yokk.
Barça wala Barça.
Dañuy dem. Dem rek. Dem ngir wuti. Dem ngir am. Dañuy dem. Dem rek. Dem ngir wuti. Dem ngir am. Dañuy dem. Dem rek. Jour après jour, un jeune voit ses parents fatigués. Il trouve que des petits métiers pour survivre.
Dans la force de l'âge, il souffre de se sentir inutile.
Il voit son pays gâté par la corruption et la népotisme.
Tout cela commence alors pour accomplir quelque chose, pour donner une valeur à son existence.
Il ne voit pas d'autre issue que de quitter le pays.
On ne part pas pour la richesse, mais pour laver la honte.
J'ai sacrifié ma vie pour que ma famille ait à manger, pour que ma petite sœur n'ait pas à se prostituer.
Car choisir l'exil, c'est choisir d'entrer dans une longue succession de preuves.
Barça wala Barça.
Dem naa, dem naa, oh dem naa, oh dem naa.
Maa ngi toog sama yoon. Dem na. Di ji suma teraanga, oh. Dem na. Ci laay mën a may toog. Ki ma bëgg newal doole. Ki ma bëgg naxasal, oh, oh, ah, oh,
Depuis 2 jours de marche, de faim, de soif et de souffrance, nous voilà enfin dans la zone côtière.
Notre rêve ou la mort.
La réussite ou la mort. L'argent ou la défaite éternelle.
Xuloowuñu, xeexuñu, ñun dañoo bëgg a tekki. Ñun xuloowuñu, xeexuñu, ñun dañoo bëgg a tekki. Ñun xuloowuñu, xeexuñu.
Yow sa waay, yow mi nekk sama ginnaaw laay waxal. Gan da ngaa mënul def ndànk wala yaa ngi may gaañ gaañ.
Waaye yow bëri nga wax quoi. Yow da ngaa soof pour yow, yow doo nga nekk ci gaal bi ba da ngay déglu ñu mën a yegg fa ñu jëm.
Ay waay, may leen nit ñi jàmm, ay jigéen ngeen àndal. Ndax nga sañ koo wax.
Gaynde ba ma xamoon doo waxee ak man nii. Man doomu aadama comme yow laa tër ren.
Nijaay, bañal loolu. Bul teg affiche. Gis nga, ñun suñu village mooy ginnaaw géej, toolu yàpp ya. Fa la ñuy wokkatoo jaas yi, fa la soo paaka yi, taañu xàll fa la buujoo, ay taaj fa la buujoo.
Gaynde, dalal jàmm rek te nga ñëw naan ci ndoxum daaka yi. Man sama village, booy daw danga koy romb te booy dox doo fa yegg.
Nijaay, boo dëggalee sa bopp di nga xam ne drapeau ngelaw moo ko yëngal. Man 2 years laa mujjee tëdd Bakel. Sept mandat dépôt signé naa ko, daw trace moo ma dugal si kenn.
Waaye gars yi, waaye yéen, kii dafa ëmb. Ngeen koy bàyyi muy dugg ci gaal gi nii.
Frère, j'ai déjà vécu l'enfer d'être pauvre. Alors si vous croyez une seule seconde que je vais laisser ma progéniture vivre le même enfer que moi, alors là vous vous trompez réellement. Tant qu'il restera une once de vie en moi, je me battrai jusqu'à l'autre bout pour trouver mon Eldorado.
Ba ñuy dem, on nous a demandé de ne pas partir, car nous sommes l'avenir de demain. Mais à quoi bon être un avenir si nous-mêmes nous n'avons pas d'avenir? Nous sommes une jeunesse perdue, une jeunesse délaissée, une jeunesse sans repère, une jeunesse dont la pression sociale est au-dessus de nos têtes. Et ceux qui doivent nous aider sont trop occupés à remplir leurs poches.
Sénégal, boo amul ci ndabal baadoola lañ lay sédd te doo gis kenn ku la nawloo.
Ah, suñu gaal gi dëkk yi suux te gisuñu kenn ku ñu wàllu.
Moo tax ñu jug takk suñuy dëbës ngir wuti lu nu am. Ba nuy jug boobu juróom lañu woon.
Waaye ci biir juróomi, juróom-ñett ci ñun jot nañ cee ñàkk seen bakkan.
Daanu ci àll bu sori, dee ba jeex tàkk ci ñemek dee.
Alkaati yi ñoo leen boobu tuur seen deret, feeñoo seeni yàq.
Ñu ni tamit ñu mer songu leen, jël ci ñoom ñett.
Bi ñuy daw ci àll bi, nekkul ni dañoo ragal, waaye néew kàttan taxoon ñuy daw. Daw nañoo daw ba mujjee doon tay ay ndawu làqu.
Duñu tiit, duñu raf te duñu dellu ginnaaw. Barça wala Barça am rek mbaa ñu dee ci ñàkk.
Gaañi, àdduna weeru koor la te fi ak dog jotul jumte du wees. Tey ñoo ngi nekk ci gaal goo xamante ni guddi gu bët setagul la. Ku ne xam na ni li ñu bàyyi ginnaaw metti na lool, waaye dëkk bañ jëm, ñun de xamuñu lan lañ fay fekk.
État-major de ma promotion, ayant obtenu tous les diplômes pour avoir un bon travail, mais je suis encore là. Maa ngi nii ba léegi, du liggéey du dara.
Maam, yow maam, loo def fii?
Daa jommi, daa jommi maam.
Ils peuvent fermer la mer, surveiller les plages et mettre tous les moyens de surveillance qu'ils veulent. Nous, les jeunes, serons toujours à la recherche de nouveaux chemins de migration. Même si on sait que ces trajets sont de plus en plus difficiles et dangereux, on aura toujours la force d'aller vers la quête d'Eldorado. Car notre désir de survivre est intact.
Wuy, gaal gi xar na.
Oui, sama ndaya.
Adduna bi dafa jeex, kenn talatul lekk suur bay geex. Ñaa ngi jaar si gaal di dem, mawti ni leen jeex. Mawti ni jeex, say mbokk dëkkee xalaat ba jeex. Aduna bi dafa metti.
Àdduna teg si nu ñuy def ba tekki.
Kon seen carte yi lii la leen yóbbee tey. Xeppil say bët bu baax. Amoo jabar, amoo xëy, sa ndey ak sa baay sonn ci yow lool, ngay jug di xeexali ko nga xamante ni fat na ndeyam ak baayam ci kër gu rafet, ñiy bës ay tànkam te du mës a wàcc njeewaanam. Lu ne këtt nag, lu ne jot na koy faj. Lëndëm ci biir lëndëm mënut a jur lu dul lëndëm. Waaye nag boroom xol bu gumba moo raw boroom gët yu ferlagul. Gis nga, boo juddoo ci gumba te ngay ñeme lëndëm, waaye bis boo xoolee soog a gumba te ngay ragal lëndëm. Bu leen mës a fàtte ni buuru guddi mësul bëgg bët set. Lëndëm lay dundee. Waaye nag buuru guddi bu teggee ginaar ay sab di yëgle ni bët a ngi waaj a set, mu yónnee di rey ginaar yooyu, du tee bët set.
Ndax bët daa war a set.
Waaye tey fajaru maam Yacine Sarr ga.
Bilaay suba maam Yacine Sarr, suba maam Yacine Sarrooy, gaañ yeewu leen, timis jot na.
Maam Yacine Sarr moo daan wax ni bala ngaa dëddu àddina na fekk àddina dëgmal, waaye àddina dëgmalu la nga bëgg a dëddu àddina.
Suba maam Yacine Sarrooy, gaañ yeewu leen, timis jot na.
Mu ne ma Yàlla xel la gën a fonk, moo tax mu bàyyi mala jox ko doomu aadama. Kon fippul te jaayante, yabalal sa makkaan ngir xam la sa ginnaaw xel.
Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewoo.
Mu ni ma bu kanam amul woon, gannaaw du am.
Bilaay aduna ndoxum joor laay.
Maam nag dama laaj ñett, ma tontu ko ñaar, desel ko benn.
Te buy taa mo ngay ngiis.
Dana ma ki nga la gën a bëgg nes nga koy def? Ma ne ko bëgg ko ni ma bëggee baa nu ko raw.
Adunaay ndoxum joor laay, te buy taa ma ngay ngiis.
Mun ma ki la xamante ni dalaa bañ nes nga koy def? Ma ne ko duma ko bañ, mais dinaa muslu ci ay pexe. Mun ma ki nga xamante ni nag xamoo dalaa bëgg, xamoo dalaa bañ, nes nga koy def? Ma noppi, tontuwuma.
Watul ndama na law dégg léegi léegi, ay waay doom yaay déglu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wi may waye.
Sénégal, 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 ubbil say noppi xel te taataan, yeesal sam xel ba muy xel-xel li, ubbil say gët ba mën a xàmmee ker ci biir lëndëm, naatal sa kàng ba ñaq bi génnee ci diggante yuqu ak deret di toq ci li nga bëgg muy dëgg. Xam fi ngay teg sa tànk. Waaye ku mënta yëkkati càmm ni jooram du jóg. Te nga bokk ci askan wu jub mu law jebbi ba ci say tànk, nga bëgg a yàq doxin wi ci lu dul dëgg. Di firndeel ni dëgg dëgg ñoom maam tey buñ tekki woon seeni bàmmeel dootuñu xamee seeni sët ndax colin ak melokaan wi nu bindoo tey. Sénégal, da ngaa war a muñ, maam moytu doylu ci ni Yàlla séddalee kër yi dëgg yi te muy dëgg sax ci dëgg. Xanaa xamoo leen ni mbërum baadoo la yàgg naa daan mbërum buur ci dëgg.
Waaye ay ñoñi buur
ñooy làqoo ngoree di ba làq la jant bi ci lu dul dëgg.
Firndeel ni dëgg dëgg fii ci suñu réew rongo ñu baadoola moo fi sim cerey buur. La royauté de notre pays est un fleuve arrosé par les larmes du peuple. Donc fait-on des sacrifices? Oui, se regrouper derrière les maisons religieuses, avoir l'éducation et le savoir-faire de se comporter un fin diplomate. Pour que l'islam s'élève sur Seydina Mohamed et se relève sur Serigne Touba, seul Dieu est éternel. Le góor gu tedd ga waxoon: sang leen réew mi balaa moo sang boppam. Loolu ba mu koy wax, dañ koo déglu rek waaye dégguñu ko. Suñ ko déggoon ni ko nu ñuy sangee réew mi mu càq-càq ba ni kàddu gun wodd la.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa déet,
réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam. Réew mi bañ naa, dootuñu nangu. Réew mi bañ naa, dootuñu nangu. Réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam. Ndënd yeeg balafon yi, gaynde si bi ñaare na kuy jàppe sa àll ba tëb leen mel ni kuy naaw doole xàjji lëndëm gi, leeral jàngale yi, leeral sunu yaakaar. Taxaw leen doomi ndey, Afrika daje na, yéene sama buumu xol na mbagg yi tolloo ma doomi ndey, yéen waa Sénégal jóg leen ñu boole géej gi ndox mi wal, ñu boole ñay bi ak àll bi.